Bon, tirailleurs yi, Cheikh Omar wax na, kenn mënul wax ne lu mu wax du dëgg. Danga naan ndax waroon na koo wax, ndax temps bi wax ko la. Mais li mu wax moom xam-xam la.
Xam-xam la.
Am na nag ñu ko diingat parce que dañoo am ak moom problème mu tariixa wala problème mu yeneen. Waaye nag kenn du dindi ci xam-xam li mu wax. Waaye nag man nga ne lu tax mu wax ko ci moment bi, lu tax mu wax ko ndax lim toog. Loolu lañ mën a wax. Tirailleurs yi am na ñetti façon tirailleur.
Ñetti façon.
Waaw, te moom daf leen boole. Am na ci tirailleur yoo xam ne bi fi tubaab bi yilifee ñëw fekk fi buur yi njëkk yi, buur yi, tubaab bi ñëw dugg si. Xam nga kàddu gi xaw ma nu ma koy tuddee parce que bëgguma mu ñaaw. Waaye xam nga bu njëkk dafa am ñu doon moom ci dëkk bi, ñoo xam ne ñii dañ leen doon moom, tuddee leen ay kii, nu mu tuddati, mu ngoog, ah, esclave, waaw, tur bi laa ba ñoon prononcé. Voilà, dañ leen doon moom. Ñooñu dañ leen a marginalisé woon ci société bi, toroxal leen, di leen jaay, di leen sonnal, di leen méttital, amuñ benn droit, amuñ àqu nit, amuñ àqu diine. Dañu dem ba mépris, ba bañ askan wi, ndax niñ leen toroxalee woon ci askan wi ci jamono yooyu. Bi tubaab bi ñëwee installé nag, ñu ci bëri dañoo daw làqu ji ci tubaab ba, jàpp ne foofa danañ fa am seen dignité. Seen dignité danañ ko fa delloosi, parce que tubaab lu mën a xew moo xaw tane ci loolu. Seen dignité danañ ko fa delloosi. Ñooñu benn vague la bu dem ci tubaab ya. Ñooñu ñoo mujj nekk tirailleur. Biñ créé SPS, ñooñu ñoo ko créé woon. Am na yu jóge woon Algérie ñëw. Waaw, mais ñi jóge woon Algérie ci façon boobu rek lañ fa jógee woo ko woon. Tubaab yi jël leen indi leen fii. Ñi jëleen fii dugal ci SPS yi, façon boobu moo ci ëppoon. Ñi ñu doon moom marginalisé leen, ñu bëgg a jot seen liberté, tubaab bi installé, ñu dem réfugié ci tubaab ba, nangu nañu nekk sax ci armée tubaab bi, ñu organiser leen, parce que seen société daf leen a toroxal. Kon xam nga kooku benn vague la, benn coupe, benn kuréel la, benn vague nga noonu. Mu am beneen, ñooñu ñoo fi nekkoon ay SPS avant tirailleur, parce que SPS yi jiitu tirailleur. Am beneen catégorie boo xam ne bii ña nga woon ci biir tirailleur ya, mais buur yi, suñ buur yi ñuy wax nii di leen tagg, ñun naan leen yéen ay torodo, man tam torodo la, mais samay maam ci la bokk. Ak ñeneen ñu di leen tagg, suñ buur yi ñoo daan jàpp jaam yooyu dem di jaay, di ko jaay tubaab bi. Te tubaab bi ay gis nga mantoy buur yu njëkk yooyu, palto yooyu ak mbubb nylon yooyu ñu daan wax turki njaarim, ak mantoy buur yu njëkk yooyu ak seen mbaxana yeeg ay poudre ak ay seetoo, ay yu ñàkk fayda yooyu lañ daan jox tubaab bi. Tubaab bi jàpp jaam yi jox leen, tubaab bi jox leen loolu. Da nga joxe 10 jaam ba 20 jaam, ñu jël loolu jox la. Suñ buur yi, ñun suñ maam yi, suñ buur yi ñoo ko daan def. Ñooñu dem, tubaab bi dugal leen ci, former leen foofu. Ñooñu ci beneen vague la ci tirailleurs yi. Am beneen vague boo xam ne bi dañ leen a captiver, parce que tirailleurs bi leen tubaab bi formé en 1955 57, bi leen tubaab bi formé ba pare, tubaab bi ñoom la àndal nag di yaatal seen colonisation. Di du ñoom nag ñoo xam dëkk bi, ñoo xam réew mi, ñoo xam kër yi, parce que ca lañ jógee. Ñoom la tubaab bi daan jiital. Tubaab bi commandement rek la yore. Ñoom la tubaab bi doon jiital, di fekk nit ñi ci seeni tool ak seeni àll ñuy dox, ñu di leen captiver, di leen yóbbu. Loolu day fekk presque première guerre mondiale déclenché na. Loolu man am naa mbokk maam boo xam ne bii dañ ko captiver woon, jàng na ba mokkal alxuraan, ba takk soxna, nekk ca tool ya di bay, fa lañ ko captiver yóbbu ko. Te fekk am na benn soxna ak benn doom, kenn gisatu ko. Yàlla def na kooku, parce que ñoo bëri na ñoo xam ne kon dañ leen a captiver, yóbbu leen, taxañ leen. Ñooñu nag teguñ leen ci réew mi pour ñu ànd ak ñi ci des di xeex fii, mais dañ leen a yóbbu tugal pour xeex ak Allemagne bi, parce que xam nañ ne ñooñu ñi ñu captiver moom ay bañkat lañ, duñ leen rayal seen mbokk. Kooku xam nga beneen vague la bu bokkul ak ñële. Am beneen boo xam ne bi sëriñ si fi nekkoon, tubaab bi noot leen, tubaab bi moo leen ne woon kilifa bu nekk na nga joxe ay soldaar.
Ñii jël seeni doom ak seeni taalibe, ñii jël seeni taalibe rek, ñii jël dajale jox tubaab bi. Ñooñu beneen vague lañ. Ñii ñëpp ay tirailleurs lañ. Mais xam nga bokkuñu. Bi ñu ñibbisee nag, bi guerre bi jeexee ba ñibbisi, ñoom ñëpp ñoo ñibbisee ndoo. Dama ko tënk rek. Gis nga ñi doon rayante, ñi ñu doon ray ak ñi leen doon rey. Première vague bii may wax bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a captivé woon. Bi ñuy wàcc ci waax bi rek, yàkkamti nañoo summi seeni tenue, xotti seeni këyit, parce que bëgguñ ci tubaab dara. Daw dox dox daw dem seeni dëkk. Ñi nga xam ne kilifa sëriñ yi ñoo leen joxe woon, wala kilifa aada yi ñoo leen joxe woon tubaab bi, ñooñu aussi dañoo wàcc rek, wutuñ prime, wutuñ leneen, dañoo wàcc rek daw dellu seen dëkk ci seeni mbokk. Kon ñu fa des mooy ña nga xam ne nag dañoo déserté woon ci famille yi, ndax marginalisé bañ leen daan def, jàpp daan leen jàpp, dem ànd ak tubaab bi formé armée di xeex. Ñooñu ñemeetu ñoo dellu ci seeni askan. Ñooñu ñoo desoon Dakar. Ah.
Kon donc bu ñu la déggee, delluwaat nga si contexte yi, génération bu nekk, génération wute nañ.
Voilà.
Si wute na.
Voilà.
Mais moom le ministre conseil, l'ex ministre conseil.
Daf ko
Da leen globalisé.
Daf leen globalisé.
Daf leen ay traître.
Waaw, loolu laa bëgg ñëw, traité yi yëpp danaa ci ñëw. Léegi loolu nag, contestant yi nga xam ne nag ñoom dañoo demoon volontairement ci tubaab bi, ñu formé leen, di leen jàppaloo seeni mbokk, di leen reyloo seeni mbokk, guerre ba ñëw ñu yóbbu leen, ñu wóor na ñoom mënatuñoo dellu ci seeni mbokk. Ñooñu bi ñëwee, ñoom la tubaab bi. Ñi ci des moom dem nañ. Ñii ma lay wax yëpp, kenn ku wàcc rek dem nga. Amul benn nit buñ captivé woon boo xam ne bi nga wàccee toog nga di xaar 2 dërëm yi ñu la fay, dem nga. Amul benn nit boo xam ne ay kilifa ñoo la joxe woon, nga wàcc di xool 2 dërëm yi ñu la fay, dem nga. Boo demee dëkk ba, accueillir la comme héros, dalal la, def la kilifa, ndax jaar nga ci guerre. Waaye nag ña nga xam ne moom dañoo beddi ko woon, ndax nag société bee leen tooñoon wala ñoo tooñ société bi, loolu lu ñuy wax, lu ñuy xalaat la, question la. Waaye ñooñu moom mënatuñoo dellu ci société bi. Ñooñu nag ñoom lañ defaloon benn camp ci kaar yi, di toog di xaar. Ñooñu nag, ñi leen rey ci ñoom lañ bokk. Tubaab yi tuuti lañ woon, mais ci ñoom lañ jël benn groupe, joxaat leen moyen, ñu rey seeni mbokk. Tirailleurs yi, ay tirailleurs ñoo leen rey. Tubaab bi rey na. Xam nga tubaab bi ñañ la rey? Parce que un mercenaire, buñ la defloo sale mission, bu mission ba jeexee dañ lay rey. Depuis àdduna bi sosu ba léegi. Alors ñi nga xam ne tubaab bi dañ leen a jëloon, préparer leen pour ñu rey seeni mbokk, bañ paree seen liggéey nag, tubaab bi commencé rey leen ñoom it. Ñooñu nag ñoom la tubaab bi doon rey, ñoo doon daw di dugg ci kër lébu yi ak hôpital yi. Waaw, loolooy massacre bi. Massacre bi tirailleurs yi lañ gémboon, ñoo ko def yéen seen mbokk tirailleurs yi. Ah waaw, xam nga ñoom ñëpp tirailleurs lañ yi fi des, mais ci seen biir nag am ci yeneen, xaw ma traître lañ ko tuddee, xaw ma ñoo xam ne ñi dañ leen a jëlaat, jox leen alal, former leen, dig leen pour ñu rey seen mbokku tirailleurs yi, parce que tubaab bi problème am mooy tirailleurs yi buñ fi des, parce que dañ leen a def loo sale boulot. Te il est 1944, ñi ngi jëm ci 60. Tubaab bi préparé na pour jox ñu suñu indépendance, te mi ngi préparé ay Sénégalais intellectuels yu war a yu yu ko war a wuutu, nekk ay néocolonialisme. Te tirailleurs yi mën nañ xeex, mais amuñu xam-xam. Te préparé nañ la néocolonial yi, mooy ñi jëloon indépendance bi pour teg leen fi, parce que 15 ans moo des ci ñu joxe indépendance, parce que tubaab bi day programmé moom. Te ñii bu ñu leen fi bëgg a teg ñu nekk néocolonialisme pour gérer seen intérêt ñoom, tirailleurs yii xeex France, xeex ak tubaab yi, rey Allemagne, def lu nekk, dellu si, mën nañoo sàkkal pexe ñii. Te respecté tuñ français parce que ragalatuñ leen ba démystifier nañ leen. Kon ñooñu traître leen, il faut ñu rey leen. Ba léegi nag, bu la état def loo sale boulot rek, bu jeexee ñu fexeel la. Français yi loolu moo doon seen problème. Du problème bu fay xaalis, mais problème mu politique, avenir politique gu français ak intérêt. Il faut ñu abattre tirailleurs yi. Boobu problème la woon. Ñii jël ci ñii, ñu ray ñi la, bañ paree ñu ray ñi ci desaat. Liñ ci rey kenn xamu ko, kenn xamu ko, parce que boo doon calculer bu Sénégal sax, Man ki sama mbokk moomu, du ma tudd turam ndax ay sëtam ak ay kiyam am na ci yu ñu métti, mais ba léegi amul benn carte bu ñuy wax ne carte tirailleur la wala lu ñuy fay di ko fay, parce que mosu dafa xëy yëg lépp la sotti. Dem bi mu demee, biñ ko jàppee ci guddi gi, moom li doon xalaatam bi mu ñëwee, bi mu nan lay wéetee ba am occasion pour mën a rey boppam, parce que moom mënul nekk jàmm, nan lay dóoree boppam ci miir wala doj wala lu mu jekko rey boppam, parce que dañ leen a seene. Nee na bi mu ñëwee moo nettali ne ci tool yi fi ñu ko dañ ko doon capté di ko jàpp, lu mat 15 mat nañ ko yoo xam ne yi ay nit ñu ñuul lañu sol ay tenue. Tubaab yi ñett lañu woon wala ñaar yu ànd ak ñoom. Ñu ñuul ñi ñoo ko song di xeex ak moom, parce que waxtu tisubaar la, nee na waxtu tisubaar la. Nee na nag bi xeex bi méttee, tubaab yi ñoo ko sànni mbaal comme yi li lébu yi jàppee jën. Mbaal googu lañ yoree, mbaal gi lañ ko sànni, xëcc ko nag, laxas ko, mënatu la kii, ñu neutraliser ko yóbbu.
Te boobu noir yaa ngi taxaw di seetaan.
Noir yi ñoo 15 noir la, ñoo ko daaneel, ñoo ko xeex. Mooy espèce kii yooyu ma la doon wax léegi. Loolu mooy situation tirailleurs yi. Ci guddi gi dafa tëdd, dafa guddi gi nelawul ba benn jamono rek mu mel ni dafa gëmm nii rek, gis sama maam Mamadou, gis sama maam Eli Banna. Mu ne ko: "Man maa Eli Banna, maay sa maam, xam nga?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Bul xaru, dana métti waaye da nga dellu si." Nee na loolu moo ko teree xaru. Alors tirailleurs yi nag, léegi ñu ñëw ci problème mu esclave. Foofu la coow li yëpp jógee. Xam nga ñuy wax leeralu ñu catégorie tirailleurs yi ma wax, te lii moo ci am problème mu nag. Lu tax ñu ne traître lañu? Léegi nag ba àdduna bi sosoo, Yàlla wàcc aadama jusqu'à waxtu yi ñuy waxee tey, heure bi ñuy waxee tey ak 16 heures, kenn musagul a gis ku sa nation di xeex nga bañ a participer ci xeex ba pour libération, wala ngay xeex sa nation, xeex ba jeex ñu tuddee la héros.
Donc traître am na ci.
Ah, bëgguma tudd na peut-être, waaye daal héros moom kenn mënu leen ko tuddee. Léegi nag ñu wut beneen nom. Histoire diine lay wax, l'histoire des religions depuis que maam Adama wàcc, ak histoire politique, culturelle, sociale ci àdduna bi. Ñaari histoire yooyu moo am. Kenn musul gis ku sa nation di xeex nga abstenir ca xeex ba. Waxuma sax nga xeex leen, mais nga abstenir rek, xeex ba jeex ñu tuddee la héros. Ou bien kenn musagul gis sa nation di xeex ci benn procès de société bu baax, nga ànd ak ennemi askan wa di leen xeex, xeex ba jeex ñu tuddee la héros. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ko gis ci histoire dama ko indil munta ne. Kon nag du ma ne esclave, du ma ne traître, parce que baat bi comme scandale la, bëgguma ko tudd esclave kii, waaye nag duñ leen tuddee héros itam, nañu wut beneen tur. Bon, foofu dama ciy taxaw. Ak yi Algérie am na ay kii am nañ ko. Ba demoon naa benn professeur boo xam ne bii algérien la, sama xarit la, fii la nekkoon, ma bitig la yoroon, parce que dafa amoon problème ak état ba. Bon, ñëw fii di jaay ba Yàlla def problème bi jeex, mu delluwaat. Sama xarit la, dañuy jokkante par toujours. Bi président Ousmane Sonko commencé wax ak français yi, commencé yëkkati xeex bi, commencé ko tasaare ci àdduna bi, commencé di ci jël ci position, professeur daf ma jot ñuy waxtaan, mu ne ma: "Yow xam naa la, ku xam histoire nga." Mu ne waaw, maa ngi wax nit ñi nag ne man du ma professeur, il faut ñu xam ko, du ma professeur, woote wu ma professeur, du ma universitaire, man ab sëriñ laa, der bi laa am ak kurus gi. Wante nag ci réew mi laa dëkk, juddoo fi, am fi njaboot, am fi doom, di doomi réew mi, mënuma taxu feneen. Lépp lu concerné réew mi rek dama ciy dugal sama kàddu ak sama man-man. Voilà, professeur boobu wax ma ne ma: "Yéen seen premier ministre bi, li mu bëgg a def kenn du ko def, ak yi ñii tirailleurs yi kenn du leen màggal." Xam nga en Algérie kenn du fa màggal tirailleur ba fii mu ne seeni doom ak seeni sët duñ bokk ci état ba, dañ leen di ber, ay ministère la ñuy doon, maçon, commerce, leneen. Waaye ci biir état de central bi, parce que naar dafa bokkul ak ñun. Naar moom dafa affaire deret ak cosaan, dañ ko naar mënu ko civilisé, dafa ne ci ñoom. Ba léegi dañuy jàpp ne ñii seen maam yi tere laay bañ a yegg, tere rek laay wax. Kon ñii deret ji ñu doon loolu la, bu ñu leen joxee état central bi dañuy jaay ëllëg. Ba léegi dañ leen di segg, duñ bokk. Alal di am dafa moo tax bi yi ci ëpp sax bi tubaab bi jeexalee colonisation di dem France, da leen a yóbbu. Moo tax algérien yooyu français lañu. Boo gisee mboolem immigré yi nekk France, algériens yi ñoo ci ëpp. Ñu ci ëpp ay acquis lañu, duñ bokk. Ñëwoon Italie ànd ak Mussolini, bañ rayee Mussolini, ñii dañoo daw Amérique centrale, ñii daw Asie, ñii daw ci yeneen place parce que dañ leen doon rey. Français dañoo rey ñëpp. Maréchal Pétain bi nga xam ne kilifa la woon, ñu bañ ko rey, ñu emprisonné ko, mais dañoo rey ñëpp. Bon, ñun nag ñetti catégorie tere kii a ngi nii, kii tirailleur a ngi nii yoo xam ne kenn waxu leen, ñoom bokkuñ ci. Benn ngi nii nag boo xam ne wax naa ko, boo xam ne bii kenn mënu leen tuddee héros. Waaw, xanaa ñu wut weneen tur. Léegi kon lii buñ demee ci di histoire, am na benn peuple juif israélien, seen buur di leen toroxal, buur ba di leen sonnal, ñu war a résister, résister wuñ ne ñoom mënuñu xeex, dañuy daw pour génn réew ma. Alam tara ila lazina xaraju min diyaarihim wa hum ulufun hasaral mawt. Bañ demee bay génn dëkk ba, Yàlla méppi bañ leen, mere leen ba malaayika yooxu leen ñu dee. Ñaata téeméeri at wala ñaata at daal dee nañ ko. Ci histoire dama ko tënk. Bañ leen Yàlla dekkilee, Yàlla bi mu leen wax daf leen muutu bi xay sikum, Yàlla daf leen a rey avec mépris parce que dañoo waroon a résister pour libérer état ba, libérer réew ma, libérer askan wa, libérer peuple ba. Ñàkk résister googu mere leen ba saaga leen, rey leen, dekkal leen ne leen li ngeen ku war a xeex, boo xeexul ci waxtu xeex kenn du la tuddee héros. Yàlla sax du ko tuddee héros. Kooku benn la. Yonent bi muy installé Madina état islamique, mu am menace à l'extérieur yu war a jógee Rome ak feneen pour ñëw attaquer état Madina ci temps boo xam ne bii tàngoor la ak naaj wu tàng ak mar ak xiif ci distance bu sori. Yonent bi ñu ne ci gàttal rek ñu def concertation ne buñ toogee ñoo ñu fekk ñu ci dëkk bi danañu détruire dëkk bi. Il fallait que ñu dem tase ak ñoom ci àll ba. Ñu bëri ci waa dëkk ba donte la gëmoon nañu sax, te it waa citoyen réew mi lañ, dëkk Madina lañ, nangu ñoon dem ndax conditions yi c'est pas favorable. Ba ñuy demee ba xeex ba am victoire ba ñu ñëw, wa ala salasati allazina xulifu wa daaqat bihimul ard. Yàlla ne yonent bi condamné leen parce que dañoo daw seen respect. Xeexu ñu woon ànd ak ennemi ba, mais ñàkk a xeex ci warul waxtu wu ñu war a libérer peuple bi, mission ak message peuple bi ak intérêt peuple bi ñu war ko défendre, bokkuñ ci rek. Yonent bi ay traître lañ, punir leen, ñu embargo leen, kenn du leen nuyu, kenn du leen wax, duñ jabar, seen jabar yi sax dañoo dem, kenn du leen togg. Ba Yàlla dellu si waat ne ko yonent bi ñuy jégglu ba Yàlla des seen jël ne ko jéggal naa leen. Xam nga ku ñu jéggal kenn du la tuddee héros parce que da ngaa def faute. Ku def faute bañ na la pardonné nañ la, kenn du la tuddee héros. Est-ce que yéen a ngi dégg li ma wax? Beneen bi may def ci mujj gi mooy prophète bi mu ubbee Màkka, xam nga ni niñ ko doon persécuté, di ko rey, di rey ak njabootam, di leen toroxal, di leen dóor, te amuñ benn toor lu mooy rek ñun gëm nañ Yàlla, te dëkk ba fa lañ dëkk, am fa seen alal, ñu génne leen. Mais bañ demee ba am doole dellu si defu fatu Màkka, yonent bi taxaw ci kaw ci Kaaba ga. Wa saaqa al baatila inna al baatila kaana zahuuqa. Yonent bi naa yéen a doon rey nit ñi ci seeni pas-pas ak seeni ngëm, génn leen seen état di leen xeex parce que amoon ngeen doole. Tey nag doole ji miñ ci ñun, war ngeen a xalaat li war a xew nag, kon ñu def ko ci yéen itam.
Ñu ne sëgg ñoom ñëpp njett seeni loos. Ñu ne ko ilaa njortu wuñu lu may xëyran, lu may baax rek, ndax yow xam nañ ne ku baax nga, say waajur ku baax la, say maam ku baax la, comme lu baax rek nga ñu mën a def. Mu ne isabo antumu tulaqa, kon libéré naa leen, jéggal nañ leen. Xam nga ku ñu libéré te jéggal la, kenn du la tuddee héros. Donc mënuñu tuddee héros koo xam ne nation bi dafa soxla, nga banque say loxo ne doo xeex pour libérer nation bi, wala sax nga dem ba ànd ak l'ennemi des nations di xeex nation bi, kooku ñu wëlbatiku di ko tuddee héros. Kooku moom mënul na ci taarix, mënul na ci diine, mënul na ci histoire nit ak nuñ ko mën a tuddee. Mënul ne du mën a nag baat ba ca des traître, man du ma leen ko tuddee, waaye itam kenn mënul leen tuddee héros. Kon nañ leen wutal tur. Ba tax na man professeur boobu bi ma waxee ne ma yow xam nga histoire, xam naa la bu baax, da seen premier ministre bi ñoom état bi dafa bëgg a yëkkati affaire héros boobu ci kii, mais loolu kenn du ko def. War nga def benn sortie wax ma. Ma ne ko waa baax na, dinaa ko waaj. Ma toog quelque temps, ma woowaat ko, mu ne ah, ma ne ko du ma ko def. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko àdduna il faut intelligent. Mu ne ah, ma ne ko le premier ministre ak état bi jël nañ décision yëkkati affaire bi ba prononcé nañ ko ci àdduna bi yëpp. Léegi Caaroy 44 cheval de bataille lañ ko def entre ñoom ak français yi, parce que tegante nañ dënn, def ko cheval de bataille, arme de guerre. Àdduna bi ñëpp ànd ak ñoom, ñu war ko organiser ba ñu yëkkati ko officiellement. Ma ne ko bu ma waxee leneen li xew ci histoire, danaa fragiliser seen position boobu, du mënuma ko tee am. Waaye comme nii ma ko waxee, yu bëri yu ma wax ak yu ma waxul, ma ne ko kon dafay mel ni dama contre décision état bi, te maa bokkoon ci ñuy xeex pour état bi taxaw. Man bokkuma ci état, faluñ ma, nekkuma ci. Waaye nag mu ne ah, ma ne ko, mu ne ma wax nga dëgg, def ma xool, def ma déglu may waxtaan ak mu pare. Ma ne ko loolu moo tax jàpp naa ne daal moment bi du moment wu wax. Mu ne ma waay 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 waay, Cheikh Mohamed, Cheikh Mohamed la may tuddee, Cheikh Mohamed. Mu ne ma tu es très intelligent, vraiment un patriote nga. Waaw, parce que wax la. Donc pour ma wax ne léegi kon Cheikh Omar Diagne li mu wax dañ naan ko moment bi nga ko waxee baaxul, ndax décision wu état la, même boo bokkuloon ci état, waaye ci réew mi nga bokk, te réew mi jël na ko cheval de bataille pour xeex ak ay noonam, waratoo kat am na kàddu googu bu jubee rek dafay néewal doole loolu. Wala ñu ne ko fi nga toog ci wetu état bi jël décision boobu, yow kat amatoo droit pour waxaat ci lu mel noonu, parce que day nekk contradictoire ak décision état bi, te yow ci membre état bi nga bokk. Kon loolu lañ ko mën a rapproché ak itam lim développé wu leeral lu bari, jël ñëpp xëpp ci benn pañe. Waaye li mu wax xam-xam la, te xam-xam boobu nañ ko nangul. C'est malheureux ñu wàcce ko ci pression. Vraiment buñ ko war a wàcce bañ koy nommé, yëguma ko, sama yoon nekku ci. Mais man bëggoon naa ñu bàyyi ba beneen période, parce que itam Cheikh Omar Diagne loo mën a dégg boroom xam-xam la.
Démission bi anam bi àndoo ci.
Waaw, bu dee ne moo démissionné sax waruñ ko nangul ci période bi, parce que li muy créé ci seen biir, parce que fii mu ne sympathisant Cheikh Omar Diagne ñoo fees dell Pastef, li ñu ko def métti na leen, dafay créer benn courant de frustration. Mënoon nañ bàyyi bañ fàtte ko, buñ gisee ne moom place am boobu baaxul, ñu fàkkal ko benn place bu yaatu université, jox ko ay moyens, ne ko demal di yooxu ba sa waxtu jot, parce que xëy na yow ni ngay waxee ak ñun ni ñu gisee xaw na wute, du jul benn frustration, parce que ñoom itam nañuy réfléchir. Di baax na, xaleel lañu nag, jël nañ pouvoir, mais am na yu bari yu leen réer. Bëgg nañ nag réew mi, gëm nañu réew mi, dëggu nañu. Loolu lañ mën a compter ci ñoom ba jàpp ne yu baree baree bari ñu bàyyi ko xel. Xam naa ne daal bu leen réew mi dégloo, bu leen réew mi gëmee,